Jërëjëf mbokk internet yi ñuy àndal ci suñu plateforme yi, mboolem bànqaas bu fareo ci thiesinfo.com. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, gërëm leen ci bànqaas yi ngeen di nekk ci biir réew mi. Tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñu duppee émission leader politique. Fas yéene cee dalal nag ndaw loo xam ne mi ngi def liggéey bu am solo, tënk ko ci benn kuréel gu nu duppee Jox ko Idy Jot Na, di monsieur El Hadj Mor Gueye. Moom lañ fas yéene àndal. Bala ñuy sori rek ci ponk yi ñu fas yéene waxtaanee, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan wi. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar, di leen gërëm, di leen balu ak aussi, di nuyu internet yi, di leen wax ni weer wi ñu dugg di weeru koor yi, Yàlla na ci Yàlla ni ñu ci duggee ci jàmm, Yàlla na ci Yàlla aussi génn ci jàmm, ñu àgg ci jàmm. Bu loolu weesoo, Malick Sarr maa ngi koy ziar, di ko gërëm. Yaakaar ni émission bi ñuy def tey ak man, dinañ ci mën a jëriñ njariñ loo xamante ni lii ñu fi tax a indi tey dinañ ko sottal.
Jërëjëf monsieur Guèye ci nuyoo yu am solo yooyu. Ñu koy dénk képp ku ñuy topp ci thiesinfo.com ak mboolem suñuy bànqaas. Ni ñu ko waxee, tey ñu fas yéene ñëw waxtaan am solo mouvement bi ci waxtu wi nga xam ne ci la ñu toll, waaye itam élection yi ni ñu dugg ak candidature président Idrissa Seck bokk na ci ponk yi nga xam ni fas yéene nañ ko waxtaanee. Monsieur Guèye, d'abord wax ngeen ni Jox ko Idy Jot Na. Jox ko nag, boo ko déggee baatu wolof la. Ana lan moo waral choix moo boobu?
Waaw, choix moo boobu, dama ne dañ ko def dans une spontanéité, maanaam dañ ko def ci loo xamante ni nit ñi dañoo xool ni bi Conseil constitutionnel joxee 19 candidats yi, bi Conseil constitutionnel joxee 19 candidats yi, ñun dañoo toog xool, waxtaan ak ay nit ñoo xamante ni bokkuñu woon sax pas-pasu politique, bokkuñu fu ñu jógee ci politique, bokkuñu pas-pas politique, et puis ñoo xamante ni sax masuñoo def politique. Bi ñu toogee waxtaan ak ñoom, bi candidats yi génnee, 19 candidats yi, ñu ne ah, Sénégal day dem ci ay élections yoo xamante ni yu am importance la. Élections yi am importance nag mooy élection yoo xamante ni da ngaa war a jël benn 19 candidats, benn fauteuil, 19 candidats di ko xëccoo, ñu war ko teg jox kenn. Léegi kenn kooku nag, bala ñu koy jox nag, il faut nag Sénégalais yi càmbar, xool ci 19 yooyu kan moo ci gën a taxaw, kan moo ci gën a man loo xamante ni gis nañ ni moom moo gën a antan réew mi, ñu jox ko ko. Parce que Sénégal du réew moo xamante ni li muy tuuti ci superficie nii yëpp, mais Sénégal réew mi loo xamante ne foo dem ci àdduna dañ koy xam, ñoo ngi koy waxtaanee. Donc bu ñu demee ba nga xamante ni dañoo war a tànn ci 19 yi, dañoo war a xool ki nga xamante ni moo ci gën, ki nga xamante ni moo ci gën a baax profil, ñu tànn ko sans par parloo. Léegi nag moo tax juge jox ko Idy jot na. Bi ñu tànnee, bi ñu xoolee, càmbar, xool candidat yi, ku ci nekk ñu teg la fi nga war a tegu, ñu boole leen, xool xool bi ci li muy mujjee jur, xool yi ñuy def yëpp, càmbar yi muy mujjee def yëpp, ci ki muy mujjee joxe mooy Idrissa Seck. Moom nañ gis ni daal moom moo gën a apte ci candidat yi, moo gën a wóor sax ci candidat yi. Instant bi fii réew mi toll, moo gën a wóor ci candidat yi pour ñu jox ko réew mi di Sénégal. Moo tax ñu créé juge JUJ, jox ko Idy jot na.
Mu nekk mouvement boo xam ni commencé ngeen di ko étendre ci biir Thiès, te fas yéene ngeen ko wéyale ci mbooleem gox bu nekk ci biir Sénégal. Foofu day firnde rek ni mouvement bi taxaw na, waaye am na benn dynamique. Lan mooy objectif yi?
Objectif dynamique bi, kii bi, mouvement bi mooy que ni dañoo war a dans un futur proche dem ci ay présidentielles. Objectif bi nag du lenn lu dul xamal Sénégalais yi ne fi ñu jëm ci élection yi dafa doon loo xamante ni dafa crucial ci Sénégal. Élection yu mel nii masu fay am, élection yi ñuy reporté, muy am ay problème, ñu dégg ci ay problème ci ginnaaw lii. Léegi nag bi gars yi décidé ne 24 mars bii nañ koy def, léegi ak problème yi nga xamante ni situation géopolitique régionale bi, sous régionale, situation politique mondiale bi, lépp loolu lépp, ñu xamante ni kooku boo koy jox nit, da ngay xool nit koo xamante ni il est apte, parce que du pour par parloo, du pour par parloo, parce que koo ñoo ñi nga xamante ni aussi masu ñoo am expérience gouvernementale, masu ñoo am expérience gouvernementale, mënuñoo lire architecture gouvernementale, mënuñu ko lire sax. Boo leen ko tegaloon plan architectural bu gouvernement, mënuñu ko lire. Boo leen joxee réew mi ëllëg, mën noo am ñu am problème. Te li ñuy wax, li ñuy gàkkale Sénégalais yi mooy mën nañoo folli waaye mën nañoo fal. Comme mën nañoo folli nag, mën nañoo fal. Loolu li mu firnaal mooy élection yi passé, élection législative yi, élection municipale locale yi, ñoom ñaar ñëpp tey jii moo tax réew mi sax taxaw, parce que nit ñi danoo folli te xamuñu ñuy fal. Waaw, ñàkk a fal, ñàkk a liggéey ci municipal beeg ci kii bi mën nañ ko comprendre.
Foofu da nga jàpp ni élection locale yi Thiès dañu juum ba.
Élection locale Thiès yi, waxuma la juum, waxuma la juum. Sénégal
candidat bu mel ni Idy, comme ni nga ko waxee.
Sénégal gi yëpp nañ juum, juumuñu fii rek. Xoolal Géejawaay lu toll nii, xoolal boo demee Géejawaay lu toll nii, département bu toll nii Géejawaay, Nit diriger ko, ñoo xamante ni boo leen tegalee un document boo xam ne dañ ko war a lire, da nga leen wax fi ngeen di signé. Loolu yëpp ay erreur yooyu ci erreur u choix la. Maanaam Sénégal mën nañoo folli, mais mën nañoo fal, parce que mere nañ régime bi fi nekkoon. Ñun ñii ñuy wax nii ànduñoo ak régime bi fi nekkoon, ànduñoo ak moom, mais aussi bu ñuy fal aussi dañuy xool ñi nga xamante ni ñoo apte pour yor réew, ñu fal leen. Maire yaa ngi nii fi ñu toll nii, gox yi nekk ci Thiès yëpp, boo ci dem dañ naan la am nañ problème. Maire yi xamuñu fu ñuy jaaree li ñu leen jox, xamuñu ko parce que jànguñu ko, jànguñu diriger dara, jànguñu ko. Léegi nag erreur boobu am ci local yi ak ci législative bi, moom na ñuy bañ mu am ci présidentielle yi. Moo tax ñu ne jox ko Idy dafa jot, parce que instant bi moom amul benn profil ci candidat yi. Et puis ci 19 candidats yi aussi, ma wax ci benn affaire: 19 candidats yi, les 18, à part Idriss Seck, amul benn candidat mu ci ma dem mas a dem élection présidentielle.
Beneen problématique posée également ci candidature Idrissa, sànq wax nga ni ay erreur am na ci élection locale yi nu génn, am itam ci yeneen élection yoo xam ne am na fi. Waaye li ci gën a doy waar mooy 2019 dañu gisoon ni Idi moo nekkoon deuxième position ginnaaw Macky Sall. Après président Ousmane Sonko ñëw. Ci kaw loolu sax dem na ba am 20 %. Kon mën na ni bu yokkaatoon ci dynamique boobu, mën naa am sax tey jii bari na tey figure pour yu nekk ci biir opposition bi moom la ñuy joxoñ baaraam. Mais tey dañu gis ni président Idi, dañu gis ni poids électoral am itam dafa xaw a maanaam day mel ni luy balancé loolu. Ndax sénégalais yi, surtout jeunes yi mujjee juddu, dañu yeex a ràññee Idi, wala Idi stratégie ba mu awoon da ko wàcc?
Xam nga Idriss Seck, maanaam problème yi am nii ci tuumaal joo xamante ni dañ ko saxal dàkk, moo tax fi mu toll nii, fi mu ñëw nii sax, fi mu nekk nii, mu àgg fi. Ndax bu ñu xoolee élection yi nga xamante ni moom la ko Serigne Saliou Mbacké ne woon damal wax ñi nekk ci opposition bi, bi leen pare bi ñu demee ci Serigne si, bi ñu leen ñaanee mayuñu. Moo tax Sénégal amul jàmm. Gis nga ndigal même boo koy def ak contre cœur sax, da nga koy exécuter. Boo ko exécuter, jàmm day am. Parce que ñun sëriñ si ñoo ngi ñoo malgré que ñoo ngi leen di critiquer, mais jàmm yi nekk ci réew mi, boo xoolee sous région bi, ñàkk kilifa tax sous région bi yëpp tàkk, mennum Sénégal ci tàkkul. Te Idriss Seck bu fekkoon bokkoon na ci ñi nga xamante ni dafa bëgg a taal Sénégal, da koy taal.
Mais jëfe ndigal loolu, est-ce que jàppoon ni aussi njuumte la ci stratégie politique président Idrissa Seck? Ndax 2020 gis nañ ni am na jëyee ju ñëwoon ci àdduna bi laal Sénégal, muy Covid 19. Foofu itam am na diisoo yu mu doon def ci suuf moom njiitum réew mi, ba finalement mu jox ko loxo ni xëy na benn élan de solidarité moo taxaw, kon faaw mu agir. Ci kaw loolu bi mu nangoo ànd ak président, am na ay ndombay tànk yu ñu ko jox. Dem na ba ci biir aussi salfaañe ànd googu, génn delluwaat ci kujje politique yi. Est-ce que foofu jàppoo ni stratégiquement parlant nekkul erreur ci président Idrissa Seck, wala li gën a wàññi aussi quotient ci yenn gox yi ci biir réew mi?
Xam nga loolu laay wax, dama ne sénégalais yi bi ñuy maanaam Covid 19 bi, boo xoolee protectionnisme dafa am ci dëkk yépp. Am na dëkk yoo xamante sax bëgg jotoo jaay seen ceeb bi ñuy bay. Sénégal dëkk la boo xamante ni dafa dépendre lu ci bëri ci ay importation, dafa dépendre lu beaucoup ci importation. Dëkk bi bi mu amee Covid 19, dëkk yépp a tëj seen dëkk yi, ñii ngi feebar, ñii ngi faatu. Ñi nekk extérieur sax xam nañ ni ñi nekk extérieur ñu ci bëri doon wax dañoo bëgg a ñibbi si toog seen dëkk, toog seen dëkk. Léegi Idri bi ko mag président Macky woowee, mais Ousmane Sonko, leader politique yépp dem nañ. Mais Idri bi mu demee, moom dafa wax ak Macky ne ko man intérêt Sénégal moo ëpp sama intérêt propre personne. Comme dëkk bi ñëpp xam nañ ni dëkk yëpp a metti ci àdduna, te yow yaay njiitu réew mi, léegi waneel yoon wi nga xamante ni moom nan war a jaar pour mën la jàppale ba saafara si deñ, ba feebar bi deñ. Yàlla dogal ni mu jox ko am ay pal, daal di am ñeneen ñu fal ci kii bi réew mi. Léegi ñooñu di ko mere, mais dañ dul xam ni dëkk dafa am foo xamante ni bu fa tollee ñëpp dañuy bàyyi li nga xamante ni moom lañ jàpp li ci dëkk bi pour dëkk bi taxaw. Idriss Seck nag dafa ne du aw yoon wu ñuy taale dëkk. Bu dëkk bi naree suux, moom mu suux moo gën dëkk bi suux. Bu fekkee dafa nar a suux pour dëkk bi suux, moom mu suux bàyyi dëkk bi jóg moo gën. Léegi nag looloo tax mu dem rëpp fekki président Macky. Mais ba léegi li nga xamante ni moom la bëggal Sénégal, parce que man damay wax gars yi ne leen l'avenir sort du passé, l'avenir sort du passé. Idriss Seck passé am xam nañ ko, xam nañ ni nit ñi nee na def na erreur. Moo tax bi muy wax keroog nee na Sénégalais yi dañ ko wax, dañoo dàpp ne def na erreur, mais moo ngi leen di baalu. Bu fekkee def na erreur, moo ngi jéggalu. Mais kooku ku humble moo koy def, ku humble mënu ko def. Koo xamante ni Say maanaam say bëgg-bëgg personnel wala say bëgg-bëgg réew moo ëpp doole say bëgg-bëgg personnel, kooku rek moo mën a def li Idriss Seck di def. Toog na, metti na, accusé nañ ko, def nañ ko lépp, mais kenn mësu koo dégg mu ŋàññi kenn, kenn mësu koo dégg mu wax kenn lu bon, kenn mësu koo dégg tamit mu woote ne kaay leen taal dëkk bi, parce que dane dëkk boo xamante ni ki ko war a defar bu koy taal, kooku bu ñu ko joxee dëkk bi da koy gën a taal rek, waaw.
Ñu ñëw nag, bala ñuy ñëw ci enjeu yi nga xam ne moom la élection présidentielle yi amal, ñu wax tuuti ci mouvement bi ba tey. Nan ngeen di doxalee ci biir Thiès ginnaaw bi ngeen taxawalee kuréel gi ba président Idrissa am ci ay écho ci ni ngeen fas yéene doxal ak manifeste bi nga xam ni jébbal ngeen ko ko, mu xam ni mouvement bi kat mouvement bu am dynamique la, mouvement la boo xam ne vraiment dëppoo na ay xalaatam ak xalaati président ni mu fas yéene yore réew mi. Tey nan ngeen di liggéeyee ci biir Thiès?
Xam nga li may wax nii, maa ngi la koy wax fii, nee naa la li nga wax léegi moo am. Jot na manifeste bi, jot na tamit turu mouvement bi, mais ñun bi ñu dajaloo fii may wax ak yow, jàkkaarloo goon ak Idriss Seck ne ko mouvement bi créé nañ ko wala lii na dañ ko yónnee manifeste yi rek. Am na écho tamit ci mouvement bi. Damay wax ne boo bëggee jàppale nit te dëgg tax te Yàlla tax, doo fa dem di ko laaj dara, doo fa dem di ko topp dara. Man li ma wax, dama ne suñu mouvement bi, ñun suñu biir dañuy trouver suñuy partenaires yoo xamante ni dinañ leen dem expliquer leen, soumettre leen programme bi Idriss Seck. Bu ñu ci mënee jàppale, ñu sillonné Thiès ba sillonné waale yeneen régions yi Thiès yi, parce que affaire bi dugal nañ ko ci réseaux sociaux yi, ñu bëri jot nañ ci. Sénégal 46 départements bu fi am, département bu ne jot na ci manifeste bi, département bu nekk jot na ci manifeste bi, 14 régions yëpp jot nañ ko, 557 maires yi, commune d'arrondissement yi fi nekk yëpp jot nañ ko, ñëpp am nañ manifeste bi. Donc mouvement la boo xamante ni dafa ancré ci territoire Sénégal. Ancré ni ci territoire Sénégal.
Territorial la def.
Waaw, maillage territorial la def. Léegi ñun li ñu mën a jàppale Idi mooy que ni ñu wax ni nit ñi ne leen am réew joxe ko du fo. Réew boo koy joxe, kenn du ko joxe ci fo, kenn du ko joxe tamit ci parparloo, kenn du ko joxe aussi ci maanaam xol. Réew bo ay sensibilité, ay sentiment, kenn du ko joxe émotion. Daal ne diw kii la, diw kii la. Man wóor na ma ni tey jii am na ñoo xamante ni tey jii bu leen Ousmane Sonko joxoñoon, ku mel ni maa damay ngeen baal ma ci wax, ku mel ni Assane Diouf, bu ko Ousmane Sonko joxoñoon, am ñu bëri ñoo xam dinañ ko woteel, dinañ dem ne Ousmane Assane Diouf nañuy topp. Mais réew kenn du ko joxee par bëgg-bëgg, par parloo. Man Idriss mi may wax, sama xel la nekk. Idriss Seck mi may wax tey jii di ko défendre, sama xel la nekk, parce que damaa teg xel, teg raison, daal ne lii bu fekkee am na réew mi fi mu toll nii ak situation yi am ci sous région bi, Mali ngi tàkk, CEDEAO moo ngi am fracture, UEMOA moo ngi am problème, nit ñaa ngi wax dañuy créer ay monnaie, nit ñaa ngi wax dañuy créer seen xaalis bopp, guerre Ukraine bi, lépp lépp problème yi am yépp ci àdduna bi. Léegi ñu bëgg a jël réew mi di ko jox koo xamante ni tey jii bu fekkee dañuy wax ci politique maanaam, wala ñu koy jox ñoo xamante ni tey jii classe d'initiation ci politique sax dafa guñ ko. Maanaam pratiquement fi mu toll nii Dalaguñu baa ci politique.
dalaguñu baa ci politique.
Léegi ku dalagul baa ci politique, koo xamante ni tey jii bu toogee ku mel ni un président comme Joe Biden, un président comme Vladimir Poutine, un président comme kii, il faut nga am poigne, il faut nga am autorité, il faut nga am cëslaay goo xamante ne boo taxawee booy wax ak ñoom dinañ xamante ni kii kat intérêt dëkk mi ko tax a jóg wala kii. Mais boo toogee ak ñoom, bu ñu waxee doo wax, wala bu ñu waxee ngay wër ku la dëy wax la ne la loo war a wax. Loolu du président. Président kenn du ko joxe ci par parloo. Président da ngay xool ki nga xamante ni moo mën a yor réew mi, nga jox ko ko, ñu jox ko ko mu ba pare. Bu ñu ko ko joxee ba pare, jaat koy gën a jàppale, gën ko ñaax, parce que Sénégal lenn fi am, lépp am na fi. Dëkk yi nga xamante ni ñoo ngi wax naan pétrole, gaz, lépp am, mais dëkk yi ñu gën ëpp ressource naturelle rek moo ñu wër, te dëkk yëpp tàkk na.
Présidentielle bi door na, campagne bi li ci des bareetul, ñu dem ci élection yi 24 ci weeru mars. Mouvement bi jox ko Idi jot na, ban apport ngeen fas yéene amal ci candidature président Idi, bu ko defee espoir bi nga xam ne président mi ngi koy déroulé ak di ko yaakaar mu am ko?
Xam nga maanaam ni ñuy jàppalee président Idi.
Idi yooyu.
Wax naa ko ne ko fi mu toll nii danoo toll ci weeru koor, ñu bëri waxtu wi du ñu génn, bu heure dog jotee nit ñi dootuñu amati kii. Léegi man wax ne support bi nga xamante ni moo gën a wóor pour jàppale Idi mooy que ne les partisans ñi nga xamante ne ñooy jàppale Idi nan dem ci média yi. Yéen ab pouvoir ngeen, bu ñu demee ba ne média pouvoir la, kon c'est-à-dire que nit ñi nan dem ci média yi wax ak nit ñi, parce que nit ñi dinañ déglu.
Nit ñi nangu nañoo déglu, c'est que mënatuñoo bouger parce que koor gi bu la fekkee ci koor gi, te koor gi Yàlla dafa tombeek mu fekk ñu ci kooru chrétiens yi ak kooru musulman yi ñoo de ñoo fi ñu toll nii ma lay wax ni ñoo daje. Léegi nit ñi dootuñu mën a génn di dem ci yenn milieux yi wala ñu dem yenn milieux yi. Ñi ko man sax ñoo ngi koy def, mais ñoo ngi koy def ci ay.
Visite de proximité. Itam boo ndogoo ba pare baax na.
Visite de proximité, waaw.
Électeurs yi xam sa programme, xam aussi sa candidat fi mu toll.
Waaw, visite de proximité yi moom laay wax. Dama ne barki démb rek maanaam la ñoo ngi jóge Poñen. Barki démb dem nañ Poñen, faneen njëkk suñu première sortie mouvement bi, première sortie am Poñen la. Ñoo ngi gërëm tamit aussi waa Poñen, nit ñi accueillir, nit ñi accueillir, te xam na ni ñun bi ñu ñëwee liñ leen njëkk a wax, masuñoo toog ak Idriss Seck di wax ak moom. Buñ koy def, dañ koy def par xelaat rek, xel daal ne réew mi wax dëgg Yàlla, fauteuil bi benn la, candidat yi 19 lañ. Fauteuil bi ki ci war a toog warul nekk koo xamante ni day nekk koo xamante ni ci ay parparloo wala ci ay xol nuñ koy, dañuy xool ki nga xamante ni moo gën a raisonnable, parce que dëkk bi la, ñoo ko moom. Élection yi nag li ñuy demee, li ma la wax rek, ñun campagne bi ñuy def nii, ñun ñooy wut suñu propre moyen di dugg ci nit ñi di wax ak ñoom. Am na ñoo xamante ni tey jii maa ngi ci rajo di wax ak yow, maa ngi ci média di wax ak yow, mais maa ngi la wax ne la am na ñoo xamante ni ñoo ngi sol seen dàll, sol seen t-shirt juge, di dugg ci nit ñi di wax ak ñoom. Ñi ne mën a waxal di wax ak ñoom. Grand place yi ngay romb nii, nit ñi toog dañ fay toog, ku ñu fekk nga toog, ñu toog waxtaan ak yow. Du lu ñu lay jox, du dara, dañ lay wax ne la lii lu crucial la, lii lu am solo la ci Sénégal instant bii. Jeunes yi nag ñu ci bëri, li nga wax rek, comprendre ñu. Am na ñoo xamante ne fekk wuñ fi Idrissa Seck, te buñ ko fekk woon démb, bu ñu fekk woon tey ji Ngent ni mu meloon, mi yemoon terrain bi fi mu jeexe woon Ngent, dem ba tey ji nit ñi di jënd Colobane Tàngoor, kooku c'est grâce à Idrissa Seck. C'est grâce à Idrissa Seck. Vision bu mu am, bu ko premier ministre yi fi yi ko topp ci ginnaawam sax, bu ñu ko amoon sax, dëkk bi gën a développé. Mais Yàlla loolu la dogal. Danoo yaakaar ni Yàlla li mu bëgg mooy Sénégal, vision bi Idrissa Seck amoon ci 4 4 44, vision boobu mu amoon ba defar Thiès nii, vision boobu lay amaat ba defar Sénégal gi yépp, incha Allah.
Ñu ñëw ci enjeu élection présidentielle yi. Sànq wax naa ko, campagne bi door na 19, kenn ku nekk yaa ngi xool foo aw ci biir réew mi ngir ñu déglu la. Président Idi ñëw na démb Thiès, amal fi ab tukki nemmiku ci këru diine yi. Dem na ñu dalal ko, ñaanal ko. Beneen bi ci des itam également mooy président Idrissa, gis nañ ni également déroulé na benn programme bu ñuy tuppee pacte. Pacte nag laal na ci ñetti bànqaas, waaye mu tënk ko ci 281 ci ay mesures ni buñ ma dénkee réew mi dinaa doxale nii. Tey jii pacte boobu, en tant que citoyen, en tant que aussi allié ci biir coalition Idy 2024, lan ngay xaar ci bii le programme?
Waaw, loolu nag moom dinaa ci gën a sax sawar a tontu, parce que pacte bi maanaam boo koy définir ci boo demee ci dictionnaire di xool pacte li muy signifié, dañ naan la contrat moo ci nekk. Da ngay signer contrat dara, te defe naa ku signer contrat di nga ko respecté maanaam. Mais boo ko jëlee ci initial yi, maanaam P bi li mu ci wax, P bi dafa ne paix la paix.
Jàmm.
Jàmm.
Dox jàmm.
Dox jàmm. Jàmm ci la lépp xaj. Lu dul jàmm rek jàmm ko gën. Lu dul jàmm, jàmm la gën. Léegi xam nañ ni suñu sous région bii ñu nekk nii, waxuma la sax man, waxatuma la sax li xew bitim réew, mais suñu sous région bi rek instant bi bu amul jàmm, maanaam bu Sénégal amul, bu ñu continuer ci ñàkk jàmm jooju, Sénégal dootul am jàmm.
Wax na ko ci parti bi nga xam ne jagleel na ko diplomatie bi.
Wax na ko. Waaw, diplomatie.
Ndax nee na lu mel ni CEDEAO, jamono bi les crise bi bari na.
Waaw.
Xëccoo beeg kii bi, man buñ ma tegee ci réew mi dina am solution, wax na ko ci pacte bi.
Xam nga, man damay wax ni Idi, li tax sax ma gën a sax am yaqin ni moom la Sénégalais war a jox réew mi, mooy que ni damay xalaat lu may xalaat, ñëw di ko di xool am mbindam, fekk ko mu xalaat ko ba pare. Damay def li may xalaat parce que damay documenté wu.
Coïncidence lay doon quoi.
Damay documenté wu, dem fen di documenté wu, di xool ne lii li ma wax wala ma wax ko ba pare, daal dina xaaral ma dem xool ko, ñëw fekk Idi wax ko ba pare. Gis nga pacte bii ñuy wax nii, lu am solo la. Loolu rek bu ko bàyyi woon sax, bañ a sax bañ ko sax faram-fàcce. Bu ko faram-fàccewul, wax ne pacte bi mooy paix, A bi di autorité. Mënoo boo bëggee paix da ngay am autorité. Autorité boo ko amul doo dem. Sénégal, li ma la doon wax léegi, autorité tamit ci biir Sénégal dañ koy jàpp ci kilifteef. Nit bu amul kilifa du yomb, du yombe teg ci yoon. Nit il faut mu nangu kilifteef pour mën a teg ci yoon. Autorité bi maanaam da ngay am poigne ba nga xamante ne yow boo yoree réew mi di nga xam fi nga jaaree réew mi, di nga xam fi ngay jaaree réew mi, parce que réew aussi kenn du ko yore ci ay jeu de yo-yo, ay parparloo, ay kii. Réew da ngay am autorité, da ngay am jàmm ba pare am autorité. Boo ñëwee daal di indi nag pacte bi, C bi mu indi compassion. Compassion, mënoo fajal nit ñi seen naqar Mënoo fi fajal nit ñi seen naqar ba pare te xamoo seen naqar, yow mosoo dund naqar googu. Idi barki démb rek moo ngi wax ne bi muy jàngi, fi mu li fi mu li mu doon defal waajuram bu góor avant muy jàngi, avant muy dem école, fi muy jaar ak waajuram bu góor, parce que xam ne souffrance. Souffrance boo ko xamee ci ngay mën a faj souffrance. Mais boo xamul souffrance, boo dundee opulence, doo xam souffrance. Mais Idi, Thiès gii la màgge, Thiès gii xam na li fi xew, xam na ni nit ñi sonn nan. Nit ka nag bu sonnee nag, boo ko bëggee dimbali, da ngay substitué wu ci nit kooku, def sa bopp ne man kii ni muy sonne noonu lay sonne, ni muy sonne noonu lay sonne. Donc di nga ko mën a dimbali. Te Sénégal gi instant bi ñëpp a sonn. Donc Idi, yow nan ñaan compassion boobu nga wax, bu la Yàlla tegee ci kii bi, nga matérialiser ko ñi ñëpp, te yaakaar nañ di nga ko matérialiser. Léegi bu jeexee, bu weesoo C bi, T bi mooy ñëw. T bi travail. Réew bu amul liggéey, bu nit ñi liggéeyul, réew ma du dox. Li tax nit ñi di dem ci gaal yi, dem ci lépp, maanaam danoo dem ba seen yaakaar yàkkiku. Parce que li tax ma wax la Idi dafa yéeme, maanaam T bi bu mu jeexee rek dafa indi espoir.
Espoir wala émergence.
Émergence. Dafa indi émergence.
Maanaam boo leen amee jàmm.
Boo leen amee jàmm.
Dal.
Boo leen amee jàmm, di ngeen di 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 ngeen di ngeen am xëy, di ngeen am espoir Di ngeen am espoir dem émergence.
Di ngeen mën a compenser.
Parce que émergence aussi da ngay am espoir dem fa, parce que lépp boo ko amee lii la moo tax pacte boobu mu tënk. Ñun nan nangu ni wax dëgg Yàlla, on n'a pas un autre choix que de choisir Idriss Seck.
Justement, ci biir pacte boobu wax na ci ni bu faloo dina taxawal bànqaas bu ñuy wax Cour suprême. Mais Cour suprême boobu beneen Cour suprême lay doon. Bu boobaa yépp fonction yi nekk ci wàllu justice rek dañ fay daal di daje. Waaye organe de régulation yi, comme ni ñu ko tase jamono bii, ñu ñuy wax OFNAC fële, di ñu wax ay CNRA, nee na da koy daal di def benn bloc. Est-ce que logiquement loolu aussi bu amee dina yaxanal benn justice bu équitable wala justice boo xam ne ñëpp a ciy bokk ndey ak baay?
Xam nga nit bu fekkee xamul lu muy wax, nit boo koy interroger dara wala muy créer benn plan, bu xamul lu muy wax day jum ci plan bi. Idi li mu lay wax dafa xool ni mën na ne lu mën a ne la. Fragmentation yooyu ñu def ci organes yi, fragmentation yi ñu def ci organe bi, bu ko dajalee def ko benn organe boo xamante ni mooy regroupé yooyu yëpp nga gis noonu.
Jàpp nga ni mën naa dem.
Jàpp na ni mën naa dem. parce que
Jàpp nga ni ki nekk Fongolimbi ak ki nekk biir Thiès ñooy yem même pied d'égalité ci justice.
Mooy yem, mais justice, xam nga Idriss Seck moom la fi justice daal di njëkk a ne ñoom bu ñu ko fi jàppee, daal ne dafa def jéey, dafa def kii ci dafa da doon def, dafa bëgg a def coup d'état wala insurrection ci lépp. Bi mu ko fi jàppee, bi ñu demee ba yóbbu ko ci yoon, dañoo mujj dem ba ñoom seen bopp, état bee ko seetal, defal ko non-lieu. Non-lieu boobu léegi moom koo xamante ne justice da laa teg ci da la teg dafa teg ay yëf ci sa ndond, jékki-jékki mu tegal la non-lieu. Kooku ñun dinañ xamante ne bis bu nekkee ci yoon, parce que Idrissa Seck, bul xamante bu leen fàtte ne tamit yoon jàpp teg nañ ko loxo, dugal ko ci kaso bi. Ñëpp xam na, fekk nañ ko, ñëpp fekk, ñu bëri fekk nañ ko, dugal nañ ko ci kaso bi, mu nekk fa ab diir. Mais ba mu génnee it taxul mu révolté wu, taxul mu def dara. Xam na ni nit buñ la tooñee dugal la ci yoon, bu fekkee justice moo la tooñ dugal la ci yoon, justice bi ki nekk Fongolimbi ak ki nekk Dakar, Wakaam ak lépp, ak ki nekk ci bépp gox bu Sénégal, ñëpp war a yem benn atte, ñëpp war a yem benn atte. Nul ne peut être au-dessus de la loi.
Ba tey ci pacte boobu itam wax na ci xëyu ndaw ñi. Xam nga jamono bi itam ndaw ñi daanaka bépp politique boo dégg rek mi ngi wax ci xëyu ndaw ñi. Foofu noonu dañuy wax ni pacte bi xëy na ci xëyu ndaw ñi am na lu mu leen jagleel, waaye Thiès li ci gën a am solo mooy relance chemin de fer. Naam, nguur gu jeex gi am na lu ñu ci def, maanaam nguur gi fi nekkoon, waaye njott nga ni président Idriss. Sànq ñëw nga ci pacte bi mu nekk programme bu président jox askanu Sénégal ngir ñu mas fas ne koo càmbar ba man koo jàppale ci yéeneem ci réew mi. Wax na foofu ni Assemblée nationale moom ni mu ko gisee, gis na ni daal mën na ni sax à la limite ba ci xoole. Moom proposé na benn forme législative, nee na bu ko Yàlla dénkee réew mi, 100 député dong la soxla, maanaam 100 doomu aadama yooyu xam ne ñooy jugee ci gox yi fasantikoo ci biir réew mi, dem ca pencum ndawi réew ma ngir nekkal fi askan wi. Mais ci biir 100 yooyu nee na propre liste majoritaire moo koy fal. Techniquement, est-ce que loolu tey bu ko président tegee ci table ji, Yàlla dogal mu nekk njiitu réew, ndax di nga xalaat ni dina sédd 46 départements yi ñu fi wax sànq?
Waaw, xam nga li may wax, Idi du def dara loo xamante ne mënul nekk. Du proposer Sénégalais yi aussi loo xamante ne mënul nekk. Lépp loo xamante ni mu ngi koy proposer Sénégalais yi rek, xam nañ ni Idi, ñoom xam nañ ni mën na ne. 100 députés yi mu wax, Jàngat na parce que xam nga bu ñuy Sénégal, ñëpp ngi naan Sénégal dafa nekk assemblée, dafa nekk benn kii boo xam c'est budgétivore. Ñoo ngi koy wax, ñoo ngi wax naan assemblée dafa nekk budget parce que on est à plus de presque.
Presque 160.
160 députés. 160 députés boo ko yoree, boo ko wàññee ba 100, mais 60 yooyu am na fu muy dugg, fu mu war a dugg. Fu mu war a dugg. Léegi liste yooyu mu wax moom Idi, xam nga lu mu bëgg fi ñu toll nii, ni ma ko xamee ak ni ma jàngatee li mu def nii, lu mu bëgg a xam, dafa bëgg a wàññi politique bi ci Sénégal. Idi dafa bëgg a wàññi politique bi Sénégal. Idi dafa bëgg nit ñi nga xamante ni sont capables d'être avec lui, sont capables pour redresser Sénégal, ñooñu la bëgg ñu àndal. Dafa bëgg parce que dafa calculer.
Maanaam dafa taxaw fas yéene liggéey ak ay experts.
Ay experts.
ñoo xam ne Seen xam-xam màcc na ci gouvernance.
Seen xam-xam màcc na ci gouvernance. Parce que foo boo demee assemblée nii, instant bi am na ñu lay wax, da nga naa gis ñoo xamante dañ leen wane ñuy nelaw. Am ñoo xamante ni moom laa lay wax sànq, boo leen tegalee papier ne leen signé leen, dañ naan fu ñuy signé, dañ lay laaj fu ñuy signé. Idriss Seck bi mu fi njëkkee ñëw, li mu njëkk a def, xoolal gars yi ñin fi njëkkee indi ñi diriger Sénégal. Ministre bi mu njëkkee falu, ministre bi nekk ministère des finances jógewul Sénégal, Leena Seck moo ko fi indi. Ñoom ñëpp bitim réew nañ jëloon. Idriss Seck fonk na sax, day dem bay càmbar ñi nga xamante ni dañoo jàng bitim réew pour indi leen ñu mën a yor réew, ñu yor réew mi. Ñi fi nekk tamit du fi mës a dugal. Idriss Seck bokk na ci.
Mais nag foofu itam ñu taxaw def fa jàngat, parce que bu fekkee dafa jàpp ni Sénégalais yi nekk à l'extérieur jàngi, ñoom ñoo war a mën a yor réew, mais ñi fi nekk aussi ay borom xam-xam lañ.
Non, waxewuma côté boobu, c'est que dafa bëgg a wax ne ñi nekk ci diaspora bi ak ñi nekk ci biir réew mi da leen di yamale benn nan. Parce que boo xoolee ñi bi mu fi njëkk a ñëw, du ñëpp bitim réew nañ jóge, du ñëpp bitim réew nañ jóge, mais dafa bëgg a jox ñi nekk bitim réew di jàng, mun leen am ngeen chance ñëw Sénégal liggéey ci seen réew, am ngeen chance bokk ci ñi nga xamante ni ëllëg bu dëkk bi amee émergence ci ngeen di bokk. Idriss Seck bàyyiwul ñi nekk bitim réew, bàyyiwul ñi nekk ci biir réew mi, mais li nga xamante ni du ko nangu, te loolu man principe boobu mu am fe dama ko ci fekk si, mooy que ni du jox koo xamante ni manul dara mu teg ko ci place boo xamante ni dañ fay dogalee dara.
Waaw, pacte bi signé na ko, tàmbali na ko di ko jaay askanu sunu gaal ngir ñu votel ko. Boo ko càmbaree ak li ñu ci wax yépp, lan la ci sédd Thiès? Parce que Thiès itam soxla nañ gën a sukkaliku.
Xam nga Idrissa Seck maanaam ku fonk Thiès la, ku bëgg Thiès la. Bëri na ñoo xamante ni sax liñ ko toppee, liñ ko bëggee sax ba tey jii, liñ ko toppee ba léegi mooy bëgg gi mu bëgg Thiès. Te nag wax dëgg Yàlla, boo nekkee ci am réew, nekk ci réew, dëkk ci gox, boo fonkul sa gox, boo demee yeneen gox yi duñ la fonk. Idrissa Seck fonk gi mu fonk Thiès, te maa ngi wax waa Thiès parce que ñoo ngi ñuy déglu, internautes yi nga xamante ni tamit nekk dëkk nañ Thiès te dëkkuñu fi, ñoo ngi ñuy te nekkuñu Sénégal, ñoo ngi ñuy déglu, ñoo ngi bitim réew. Ñi nga xamante ni ñoo ngi nekk biir Thiès, nit bala muy dem feneen di fa wàll yaan, biir dëkkam lay njëkk a defar. Te Idrissa Seck bi nga xamante ni teg nañ ko ci état bi ba fi ba ni muy jeexale ci état bi, xelam mësul jóge ci Thiès. Bëri na réew yoo xamante ni tey jii dëkk boo xam biir ci biir dëkk bi Sénégal, ay régions yoo xamante ne sax 4 4 44 bi sax da leen di suqaliwaale. Waaw, parce que nekkul woon ci Thiès rek la bëgg a def. Idrissa Seck homme d'état la, c'est un commis d'état, dafa xam lan mooy na ni yore état. Moo tax du ñu tàyyi ñun. Xam nga sëñ ma àbb sëñ Mbay Jaxate ay waxam daf ne, sëñ Moussa Ka ay waxam daf ne ku leen ku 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 man ku fooboon Idi teg ci balance, jël 18 candidats yi teg ko ci balance, Idi day ub seen balance. Idriss Seck day peese ñi 18 yi nekk ci kaw, mooy peese seen balance. 18 yëpp laa la wax, boo leen tegoon ci balance, Idriss Seck leen gën a diis ci poids bu ñu yore réew. Nit am réew nag, dama koy wax ne ko Idi ni mu xalaatee réew mi ak pacte bi mu signé, nee naa ko pacte boo ko signé dafa am looy rep loo loo war a respecté. Contrat la, un contrat on le doit le respecter à la règle.
De performance.
À la règle, c'est un contrat de performance. Donc Idriss Seck, nit ñi, il est temps que nit ñi jox ko Idi. Il est temps que juge bi ñu créé, te créé bi ñu koy créé dara taxul ñu créé ko lu dul xamante ni mën na ko yor. Il est temps que jox ko Idi jot na, ñu Sénégal gi yépp daal di booloo benn loxo jox ko Idi ci benn bañ cee am benn parparloo. Waaw.
En tant que membre coalition Idy 2024 ak seen kuréel, gis nañ ni président Idrissa 2 at ci ginnaaw ay waxam bari woon na ci média yi. Léeg-léeg mu def point de presse ci cybercampus bi ci Thiès. Léeg-léeg mu def Ndakaaru aussi ay sorties.
Ñu gis ni entre temps bi nga xamee ni gelé na ay activités politiques am ci nguur gi, ber yoonu boppam, encore dikkaat ci opposition bi, dafa mel ni façon communication bi dafa wàññiku. D'ailleurs keroog sax mi ngi koy wax ci bi muy def temps d'antenne am, nee na ñu bari dañ ko doon wax naan ko li nga doon communiquer dafa wàññiku, ndax am na jëye yu bari yu am ci réew mi, manifestation yeeg arrestation yi, gisuñu nga def sortie, gisuñu nga fësal communiqué. Moom mu ni tollootul fu muy wax ci wax joo xam ne amul bopp amul genn. Nan nga gisee communication président Idy jamono bi?
Xam nga, dama ne le silence fait partie de la communication. Le silence fait partie de la communication. Du chaque jour ngay wax. Idi bu njëkk ba bu doon buy wax sax, da ngay dégg nit ñi daw di ko enregistré ci ay cassette di ko joxe. Idi bëriwul lu muy wax ci lu amul njariñ. Idi ku ko xam du wax lu bëri ci lu amul njariñ, parce que nit ñi tamit Sénégal li ñu bëgg spéculer ci ay questions yoo xamante ni amul benn njariñ. Idriss Seck nee na lépp loo xamante ni moo tax Sénégal di développé ci lay nekk guddeeg bëccëg, mu nekk ci nguur que mu ñe bañ a nekk ci nguur. Li muy dox pour Sénégal moo ngi koy dox ci bitim réew te ñu bëri xamuñu ko. Fi mu toll nii, wóor na ma ni am na loo xamante ni, parce que buy dem fenn danaan bu ma caméra topp, bu ma micro topp. Bëri na ñu naan Idriss Seck ngi toog, mais ñi mu waxal, ñi mu déyanteel seen nopp, buñ la wanoon ñan la, di nga ne kon kii ndekete wër na Sénégal ba mu jeex. Te effectivement wër na Sénégal ba mu jeex, xam na nit ñi, wax na ak nit ñi, wax na ak lépp, mais dane caméra bu ko topp, micro bu mu ko topp.
Bu nu fësal daal.
Bu ñu fësal waxam. Te gis nga.
Loolu stratégie la.
Stratégie la. Ce silence là, moi je le trouve assourdissant sax. Xam sa nit bu noppee war a wax, daal di noppi, xamal ni moo ngi wax ak nit ñi. Moo ngi wax ak nit ñi. Idriss Seck wax na ak nit ñi.
Jëf. Kon jàpp nga ni daal forme communication boobu baax na ci président.
Forme communication bi baax na, parce que instant bi il faut que mu recevoir nit ñi. Def na déclaration politique générale am, déclaration campagne bi def na, joxe na ko. Joxe na ko.
Temps d'antenne am.
Def na temps d'antenne am, nit ñi déglu nañ ko. Loolu moo am solo. Ndax li muy wax convaincre na nit ñi, ndax li muy wax nit ñi dinañ ko mën a sukkandiku pour fal ko. Loolu moo am solo.
Mais beneen regard aussi ñu gis ko ci président Idrissa, 2019 présidentielle, gis nañ mu doon drainer ay foule yu bari Thiès. Keroog bi muy ñëw ci promenade des Thiessois, mën naa ni EDK ba biir Thiès nit amul foo taxaw. Démb première ouverture président Idrissa, ñu ko doon xaar ci benn meeting boo xam ne day dajale dynamique yépp, ñu gis ni benn proximité la daal di commencé. Lan moo waral changement boobu entre temps?
Xam nga, situation bu nekk ak la ko ak la mu laaj. Situation bu ne ak na mu la mu laaj. Gis nga fi mu toll nii mbooloo yi, Idriss Seck, bu fàtte ne bi muy nekk directeur de campagne moo fi njëkk a génn marché bleu. Fonds de campagne yi, gars yi jël xaalis yi di ñii di laaj, ñii di kii fii, ñii di yàq xaalis, ñii di jox ay nit. Idriss Seck ñëw génn marché bleu, nan lañ leen dox wax ak nit ñi. Nit ñi booy waxee ak ñoom ci nañ lay gën a déglu. Nga dajale leen parce que xam na, jàng na, am na expérience, xam na. Léegi nit ñi la moo tax ñu lay ànd ak yow ba pare, nit ñi mbooloo nga am mbooloo, boo demee élection doo fa maanaam doo mbooloo moomu nekk fa, doo leen gis, du leen représentatif. Léegi li ëpp solo mooy nga dem ci nit ñi, wax ak ñoom, nga leen di recevoir, di wax ak ñoom, di dugg seen i néeg yi, di toog ak ñoom, di dugg seen i waañ yi, di xool jigéen ñi, di wax ak ñoom, di dem marché di wax ak ñoom. Loolu actuellement communication bi gën a am solo mooy nga def jàkkaarloog nit ñi, wax leen, dajale nit ñu bëri di wax ak ñoom. Non seulement dina demander ay mobilisation, dina demander lépp, te loolu kuy def campagne di nga ko def. Xoolal nit ñi nii campagne, da ngay dajale ay nit, waxtaan ak ñoom ba ñu kii bu ñuy dem, lu nekk mën na caa am. Idriss Seck yoon bi mu topp instant bi, bëgg na dem, xeex du am, dara du am, nit ñi duñu agressé kenn, duñu def kenn, dina wër daal wax ak ñi mu war a wax, wax ak ñi mu war a waxal. Bu dee nag dem nañ ba ay meeting yi nga xamante ni mënta ñàkk, bu amee boobaa mbooloo mi dinañ ñëw. Mais li nga xam mën na ñàkk moom, surtout ci koor gii, li nga xam mën na ñàkk du ci dugg. Maanaam li nga xamante ni moo ñàkk mënta ñàkk rek ci lay nekk.
Ci lay ne liy farata rek.
Waaw, lii farata ci lay nekk, waaw.
Xam naa dañuy ñëw jeexale ci suite mouvement bi par rapport ak ay activités président Idrissa. Lan mooy seen suite mouvement?
Suite mouvement bi daal, bala ñuy wax suite bi, dañuy wax aboutissement mouvement bi ba pare. Dañuy ñaan Yàlla le 24, Idriss Seck, au sortir du 24, Idriss Seck gagné élection yi. Moom la ñuy ñaan Yàlla, te ñaan yaakaar na ni Yàlla dinañu ko may. Waaw, yeneen candidat it yu bokkit duñ leen ñaanal, duñ leen yéene lu bon, yéene wuñ leen lu bon, defuñu leen, yéene wuñ leen lu bon, parce que ay Sénégalais nañ comme Idriss Seck. Mais dañoo càmbar xool ni ci candidat yépp moom moo ci gën a apte Pour yor Sénégal moo tax ñu jàppale ko. Dañoo bëgg nag ñëpp xame ko noonu, ñëpp xame ko noonu, ñëpp ñëw. Maa ngi woo suñu mbokk waa PDS yi, ñoo bokkoon obédience libérale nan ñoo bokk. Maa ngi woo ñenn ñi nga xam ne jóge woon nañ fi, maa ngi woo ñoom Ousmane Ngom, maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni demoon nañ ñu ñëw fédérer autour du candidat Idriss Seck pour qu'au soir sortir des élections, qu'il puisse diriger notre cher pays, le Sénégal.
Xam naa ba la ñuy terminer rek, question la bu nu waroon a jiital waaye daf ñu dab. Mooy tey ci biir réew mi gisoon nañ ay ténor yu yàgg def ay 20 at ak nangam ak président Idrissa. Ñu nekkoon ay ancien maire, moo xam Pape Bassirou Diop bi nekk zone est, Lamine Diallo zone nord. Tey ñooñu ñu ngi dem rangé wu ci président Abdoulaye Dièye, Siggil Jotna, ngir fas yéene jàppale politique gu président Macky Sall, rawatina candidat am Amadou Ba. Nan nga gisee wala bi nga déggee effet yooyu, écho yooyu, lan la la def en tant que jeune bu taxaw ngir gën a dooleel président Idrissa à Thiès?
Waaw, dama ne xam nga politique dafa doy waar, politique dafa doy waar. Idrissa Seck, amul kenn koo xamante ne nekk nga Thiès fii, nekk fi dara, nekk fi dara te proposé wu la. Nit ñi dañuy taxaw bañ mu proposé la nekk. Léegi nag dem mënta ñàkk, foo xamante ni da nga fa war a jógee, da nga fay jóge. Mais ñooñu tey jii maa ngi leen di woo. Dama jeex, dama guñu élection de. Dama guñu élection, lu nekk mën naa xew instant bi ci diggante bi. Mais maa ngi lay wax, Idriss Seck, il n'a pas fermé ses portes. Il n'a pas fermé ses portes. Waxul.
Jàpp nga ni ñoom dañoo juum, nañu ñëwaat?
Ñëppay ñëwaat. Xam nga li tax ñëppay ñëwaat?
Ci yaakaar.
Parce que
actuel fi ñu toll ci ak waa Benno yeeg ak mouvement Siggi Jotna.
Actuellement Actuellement, y a pas de choix, y a plus de choix, y a qu'un seul choix actuellement.
liggéey.
Sur les 19 choix, y a qu'un seul choix actuellement qui mérite d'être porté, mooy le choix de Idrissa Seck. Moo tax ñoom it ku ci nekk fa nga nekk, ñëwal dellu si, daal ne Idi, yoon waa ngi nii, nañ ci teg ànd ci, parce que dañoo teg ci yoon ñëpp. Fi mu toll nii, maa ngi woo ñëpp ñi nga xamante ni dañoo beddikoon dem, parce que man barki démb am na ku ma doon waxtaanal, ma ne ko man li xewoon sama ginnaaw amul njariñ. Kii bàyyi woon na, kii Lamine Diallo bàyyi na, kii frustré na, kii frustré, amul solo. Li am solo mooy que ni durant ces 12 jours de campagne, qu'on puisse convaincre les Sénégalais que le meilleur choix à faire Oui, autour de l'unité, que le meilleur choix à faire, que la meilleure personne à porter, c'est Idrissa Seck, notre président.
autour de l'unité. Sa kàddu bu mujj, lan ngay tàggoo mbokk internet yi doon àndal ci émission Leader politique?
Mbokk internet yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen gën a ñaanal aussi ci koor gi ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ñu jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Émission politique bi tamit ñu doon def, ñu invité ñu ci, dañ cee wax li nga xamante ni yaakaar na ni moo gën a baax ci Sénégalais yi. Di nuyu ñëpp, di nuyu suñu waajur yi, di nuyu aussi l'ensemble des membres du mouvement Juge, parce que ñoo ñu fi yebal. Ñun, je ne suis que le coordonnateur. Ñoo ñu fi yebal, ñoo ngi leen di gërëm, di leen wax ni la lutte continue, on continue la lutte, parce que dafa am lu ñu tax a jóg, mooy que ni ñu fal Idrissa Seck, le président Idrissa Seck, ñu fal ko ci nguur bi, ñu fal ko mu nekk président de la République du Sénégal. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen remercier, internet yi ñu nekk ci Sénégal ak ñi nekk ci biir réew ak ñi nekk bitim réew yépp, maa ngi leen di gërëm. Waaw, asalaamaaleykum.
Jërëjëf mbokk internet yi ñu àndaloon ci seen émission Leader politique. Ñu amoon mbégte bu baax a baax àndoon ak El Hadj Mor Gueye, nekk coordonnateur mouvement Jox ko Idi Jot Na, di mouvement boo xam ni fas yéene naa jël li mu am yépp jébbal président Idrissa ci élection yi nga xam ni ñu ngi koy waaj 24 ci weeru mars atum 2024. Ñu amoon mbégte nag doon ko dalal, doon waxtaane politique. Ñu ngi leen di jox dig daje ak beneen invité ci Leader politique ci biir campagne bi ci thiesinfo.com ak suñuy plateforme mboolem bànqaas yi fasantikoo. Jërë ngeen jëf.